Boobu noonu si la suñu kii yëpp tënku. Donc li mu nar a jëmal dëkk bi kanam, li ko nar a doxal, institution yeeg lépp, réforme yi yëpp dañ koy basé ci référentiel boobu. Ba tax na nag askan wi moo ñu fa yóbbu nag, loolu moom yu ñëpp xam nañ ko. Donc dañuy défendre intérêt askan wi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Daañu dikkaat parce que am na ay chantier yu nga xamante ni yu am solo yu leen di xaar assemblée. Déjà sax coow jib na ci abrogation loi d'amnistie bi, ndax fi mu ne nii moom moo lëmbe actualité bi. Mais sax balaa ñoo jëm ci point boobu nga xamante ni fi mu ne nii nag moom la ñëpp di waxtaane, moo xam entre juriste, moo xam entre yéen ñii chronique wala di analyser, daañ ci ñëw. Honorable député Abdourahmane Diouf, mbokk yi, yéen ñi dabe ci émission bi, bu leen fàtte seen suggestion, seen ay questions wala seen ay commentaires wala ngeen partager géwal ci beneen format. Mbokk yi, donc nu jox kàddu gi ça. Alors installation député yi, élection anticipée yi jàll na le 17 novembre la woon. Yàlla mi dara teewul, mel na ni mbir yi leer na: 165 députés, 130 yi Pastef moom moo ko féetewoo. Ñu jëm ci assemblée gu yees, ñu war leen a installé. Alors boobu installation ak li nga xamante ni moo nekk seen kanam saa, ñu jox la kàddu gi.
Waaw, xel day dal. Xam nga man li ñuy wax rek, cin bu naree neex su baxee day xeeñ. Am na foo xam ne fa la ñuy fa lay faral di jullee àjjuma, foo xam ne ku nekk dafay jaar. Dañu am sens suñu jullee ba pare, mu mel ni genre ensemble nga xam ne débat yi ñu fay waxtaane sax dañ koy voté. Muy keppaaruk imam Ahmed Dame Ndiaye, ma koy ziar bu baax, ñëw na fa. Te bi mu ñëwee.
Imam, maa ngi lay ziar, sa doom, sa jarbaat yaa Moussa. Di ziarale sëñ Abdou Mbacke ak waa jotaay wa yëpp.
Waaw kay.
Joor, ñu ngi leen di ziar.
Tout comme sëñ Cheikh Thioro nga xam ne.
Waaw, ñoom ñëpp bàyyi Waaw, ku ko yeew ci sëñ Abdou rek.
démb la fa mujj. Voilà.
Ña ca des dugg nañ ci.
Comme sëñ, non, bu may wax député yi nag, député ya fa jaar ak bi ñu ñëwee li nit ñi wax ak ñoom. Nga xam ne dañu ñëw, nit ñi mel ni askanu Sénégal ñoo toog ak ñoom di wax. Moom bu mu fa jaaree tamit woy wi benn la. Da nga leen di déglu, da ngay xam ne ñii dañu xam li leen tax a jóg. Surtout passage su Omar Bamba Diop. Moom dafa ñëw sax, moom dafa am ñoom waa Modab leneen lu ñu tegaat seen bopp sax lu bokkut ak li waa Pastef teg seen bopp.
Xam nga doomu daara patriote dañu am benn plus quoi.
Waaw, ñoom dañu wax ne te ku bokk Modab.
Modab, mouvement des doomu daara
patriote, dafa war a am député boobu nu mu war a mel. Wax ne mooy koo xam ne du tardé mukk session fekk mu wér wala mu taxaw, maanaam du tardé mukk te amul lu wér lu ko mën a justifier. Loolu benn la. Dara loo xam ne dëppoowut ak diine wala dëppoowut ak suñu culture du fa jaar, maanaam mu def ci loo xam ne dana safaanoog diine, safaanoog suñu culture. Mais loo xam ne sax gis nañu ne dafa war a doxal penc mi, culture bi ak diine ji ak yoom, dañ koy bokk ci li ñuy proposé. Duñ fa wax dara luy boddi konte ci biir xeet, muy ci wàllu diine, waaso ak yooyu yëpp. Waaye kenn du leen fekk ci ñàkk fayda. Ñoom loolu la ñu njëkk a sas seen bopp. Même sëñ Abdourahmane bi mu ñëwee it, loolu da ngay day jeexital ñoom ne nga xam ne même loolu waa Modab def ci seen biir, ñoom exiger nañ ko seen bopp. Nit ñi nag, li may faral di wax rek, kenn ku nekk ak nañ lay yare sa biir kër. Man dama naan li gars yi bëgg a laaj homme politique yi wala parti politique dafa metti trop. Parce que luñ laajut seen waajuru nit ñi wala sëriñu nit ñi lañ leen bëgg a laaj. Te alors que bi militant bi di pare bay dem bay militer, fekk na mu doon mu kalaf. Maanaam mu kalaf ëppal na 20 ans, ñii ëppal 30 ans, ñii sax ay mag jëmm lañ yoo xam ne dañuy taxaw. Kon nit ñi seen jikko, kenn ku ci nekk nañ la yaree, noonu ngay duggee ci langue politique bi, noonu ngay toogee ci plateau yi, noonu ngay. Mais kenn ku ci jàll, lim lay wax mooy askan wi ñoo ñu yebal. Waaye bu ñu amee occasion tamit jàkkaarloog askan wi it, ñoom xam nañ ne askan wi xaaruñ ci ñoom lu dul ñu teg ko ci yoon. Loolu mooy li nga xam ne bu ngeen doon da ngay doon campagne sax, gis nit ñi naan la jarul ngeen di campagne, yéen la ñuy kii, waaye nag li ñu wax daal mooy xam leen ne sas nañ leen. Te loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Mu am lu mu wax sànq ci référentiel bi. Référentiel boobu moom la ñu campagne, kon askan wi référentiel boobu la ñu fal. Am loo xam ne seen njiit am na lu mu wax, mooy bi ñu doon wax Pastef dafa war a toog 50 ans, mu ne mën na nekk, waaye foog Pastef di critiquer Pastef. Maanaam loolu da ngay gis ne kon l'honorable député bi toog fii, moog ministre bi wala moog directeur bi ñoo bokk parti Pastef, mais bu ñu taxawee ci l'hémicycle, la ñu mën a gis mooy ministre bi ñëw di war a exécuter liñ ko jox pour mu doxal Sénégal, waaye député bi it war a taxaw càmbar ko, war ko laaj fan nga convaincre ma man ci ni nga koy defee, fan nga koy def, est-ce que am na priorité. Loolu yëpp muy waajtaay. Te bi mu jaaree foofu bokk nañ ci li nga xam ne ñoom la ñu gaaral ak yu demee. Léegi man bu dee ci installation bi nag nga ma laaj, muy maa ngi xaar installation boo xam ne comme ni mu daan def.
Doyen Alla Kane moo gën a âgé soxna si te borom 26 at yi mooy li gën a tax ñoom ñooy ubbi, comme mooy mel ni mooy président Assemblée nationale ci bis bi laata ñuy tabb nit ki. Bu ñu xasee ba voté ba tabb kim doon, yaakaar naa ne ñoom amuñ jafe-jafe ñu ne kii la ñu joxoñ ñu am ci problème, parce que yaakaar naa kenn ku nekk ci ñoom mat naa mën naa nekk président Assemblée nationale. Kon loolu du doon seen jafe-jafe, comme li nga gisoon ñu jékki-jékki Barthélémy Dias proposé, Lamine Thiam proposé, Ahmed Aïdara proposé.
Mais am na ay propositions yuy jib quand même. Am na ay figures yi bokk ci parti Pastef yi nga xamante ni ci ëtt yéenekaay yi présenté nañ leen, njort ni bu ma limee Ayib Daffé, am na ñu lim El Malick Ndiaye, am ñu lim doyen Alla Kane, ñu jàpp ni xëy na warta mën a génn ci ñooñu. Bu fekkee tamit am nga ñeneen ñu sa xel dem, wala honorable député mi moom itamit dafa nar a bokk ci course bi, parce que wax nga ko léegi, koo ci tànn rek jàpp nañ ni war na mate maanaam place doon président Assemblée nationale.
Non, mais foofu
Mais aussi il faut qu'on en discute. On va installer.
Waaw, mais moo taxit buñ ciy waxtaan.
Mais qui à la tête aussi?
Mais dañ la waaw, qui à la tête ñoom.
Ça wala tey, qu'en penses-tu?
Non, man sama xalaat bu ma ko doon joxe tey, man du génn ñaar. Te ñaar ñooñu jàpp naa ne du ko génn, mais problème bi mooy.
Ñaan ñaar ñaan.
Déglu ma rek, dinaa ci ñëw. Li daan posé wu ci yeneen parti yi, li ci neex mooy bi yoon du posé. Xam nga Pastef sens bi ñu am mooy lu mel ni liñ la doon wax, mooy kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. En tout cas loolu mooy li feeñ. Lu keneen na bu mu leneen la, mais li ñu feeñal man te ma gis ko man koo wax mooy noonu la demee. Kon du ñu xaar bés ñëw ñu am surprise daal di wax ne lu mat juróomi nit posé nañ ka ñi ngi postulé, maanaam tey ni mu amoon ci wàllu.
Honorable, postulé nga.
Xam nga sa question yi moom, man gisoo sax bi nga ko posé.
Non, dafa ma bàyyiwul ma daaneel, mais kii dafa doy waar de.
Non, bi nga ko posé sax, boo xoolee maa ngi reetaan si suuf. Xam nga Pastef dafa nekk parti boo xam ne saa wolof mu koy wax léegi. Xam nga ku fal ay maire, fal ay député, choisir nit ñu fal ko président, bu ñu nee assemblée lañ jëm, parti boobu moom bu ngeen tëddee mun ngeen nelaw.
Dëgg dëgg.
Parce que presse bi mooy wax rek, ah, ba léegi presse bi ñoom ñoo naan diw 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 diw, mais man keroog ci lël boobu maa ngi fa woon, te jàpp naa ni lundi incha Allah à l'unanimité di ngeen gis ni benn nit la ñuy choisir à l'unanimité. Ñëpp ñëpp ciy d'accord. Non, lundi jotagul, bu lundi jotee rek incha Allah, loolu moom c'est question d'heure la rek.
Xam nga li tax parti Pastef xam nga li tax parti Pastef neex ma, dogguma la de.
Non, mais
Daray surprise amu ca, lépp da ngeen koy waaj. Lépp da ngeen ko wutal organisation. Fi mu ne da nga maa bañ a wax rek.
Non, mais ba fi may wax ak yow nii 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 nii, amul ku bokk Pastef ku la mën a wax ni diw mooy nekk président de l'Assemblée. Amul ku la ko mën a wax. Amul kenn koo xam ne mu ngi bokk Pastef nekk député mun la wax ni diw bii mooy nekk président de l'Assemblée, amul. Te bu ma la ko waxee, je pèse bien mes mots, xam naa li ma la wax. Amul benn député actuellement bu la mun a joxoñ ne Abdourahmane bii wala Guy Marius Sagna mooy nekk président, amul.
Cëggal guy gi kuñ ko bàyyee?
Waaw, borom président parti bi lañ ko bàyyee. Président parti bi lañ ko bàyyee. Bu waxtu bi jotee rek dinañu ne diw la, ñu ñëpp ñu tënku ci.
Ok, saa ma bàyyi la nga yeggal.
Waaw.
Waaw, mooy li ma doon wax rek. Xam nga loolu la confirmer, xam nga loolu mooy li neex ci mbir mi, amul pëccëxoo. Te dañuy ñaan Yàlla loolu gën a sax, ñu gën di déggoo ak yu demee noonu, ndaxte mbir mi, xam mbir mi, enjeu yi fi mu toll mooy liggéey Sénégal. Même ñi ñu yóbbuwut sax, même ñi jàllul, ñi nga xam ne tey yaakaar naa 29 personnes ñoo jàll ci national bi, mais ñi ci des sax da ngay gis ne wala boog ñi ma ci xam li ci ëpp dañu yéene ñi nga xam ne ñoo jàll, ñi nga xam ne dem nañu ba jàpp ne ñi postulé bëri nañ, ñu téye seen liste bañ a dugal, xam ne ñi fa nekk mën nañ leen a wuutu. Te ñooñu buñ jàllee danañ leen taxaw ñu campagne sans bu doon comme si que bu doon ñoom ñooy campagne. Yow, samedi bi may ñëw fii daanaka bopp buy metti laa nekkee, te pourtant boobu maa ngi woon ci campagne bi taq ci rip, te pourtant nekkuma candidat, mais dama jàpp ne li may def, loolu may def mooy li ma war. Te noonu nga gisee Saa Wolof, kenn rek nga gis Saa Wolof mu taxawee taxawaay boobu, mais ñeneen ñi ma ëpp taxawaay boobu fuuf ñoo fa nekk. Dafa am ñu ci joxe seen bakkan kii, te loolu ñu def duy caaxaan. Mounass la capricieuse, nga xam ne mën nañu ne mooy dernier koo xam ne mën nañu wax victime, koo xam ne tey la mu noyyi ba mu koy noyyi, maa ngi ak audio buñ boo xam ne dañ ciy waxtaan, mun na gëj naa la, mu ne non, dama hospitalisé woon, dafa am benn affaire boobu lu ñu ma sànni woon, bi ma ko nooyee laa commencé sama santé nangam ba looloo ko yóbbu. Kooku dogu bi mu ci am, mais Cheikh Wade ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne moo tax li Ousmane wax barke démb, xalaat leen ci Yàlla, mais xalaat ñi nga xam ne ñoo xeex ci projet bi. Maanaam loo ci bëggoon a wax ne ba loo ci doon mooy lan ngay wax wàllu waa alaaxira, mooy ñu dem ba pare lan nga leen di wax.
Ëppoo leen mérite. Moo tax affaire bi, ku yaakaar ne dañ ko nit ñi nekk Pastef dañ ko def affaire u gâteau wala nangam nangam nii, même ku ko ciy def sax, boo tëddee yenn saa yi sax sa xel mën na laa yedd nga génn ci. Moo tax loolu li Yàlla jox Sénégal jaarale ko fii, te man damay jàpp ne askanu Sénégal yépp noonu la ñu mel, maanaam d'une manière loolu la ñu baaxoo boog mooy suñ baax. Dafa am jikko yoo xam ne daf ñu gane après, am ñoo xam ne dañ ñu rax. Su may wax dañ ñu rax mooy nit jiite la warulaa jiite, installé fi loo xam. Xool Sénégal li fi am ba noppi ñu soppi ko ci nii, mujj ci nii sedd guyu. Mais loolu am na dëkk yu mu doon dal, mais on est foutu. Moo tax loolu man dama jàpp ne Pastef dafay jëmmal vrai Sénégal bi ñu bëgg, muy Sénégal boo xam ne dañ ko ñàkkoon ay ati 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 at yu bëri laa dañu commencé di jël Sénégal may àpp. Loolu nag ëpp na 130 at.
C'est important. Pastef dafay jëmmal vrai Sénégal bi ñu bëgg. Daanaka li nga junj daf may ubbil buntu ma attaqué premier sujet d'actualité bi nga xamante ni honorable député ngi toog te soxal na leen, muy l'abrogation de la loi d'amnistie qui fait débat actuellement. Ñu gis maître Aïssata Tall Sall addu ci, nee na wax ko a gën a yomb jëf ko, te itam la mu nar a jur tamit nar na doon ay surprise. Maître Bamba Cissé feelu ko ca wet ga ne ko déet, warta demee noonu, li nga xalaat ak li war a am bokkul. Jàpp na ni intangibilité bi nga xamante ni ñàkk kaalaal wala ñàkk kaa mën a def warta mën a poser problème. Ñu ne déet, tey ñu xëyee beneen analyse tukkee ci Amadou Ba bu Pastef, jàpp ni wax dëgg fa la dara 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 mënuñoo tee maanaam bii hémicycle bi Assemblée nationale daal di abroger loi bi. La cay biir xóot na, waaye nag tungu na du teew nuy naatal. Honorable député Abdourahmane Diouf bu Pastef yaa ngi fiy toog te mu bokk ci chantier prioritaire yi nga xamante ni nee ngeen bu ngeen duggee assemblée dara mënta tee ba du ngeen ko abroger, muy la loi d'amnistie qui fait débat. Honorable, alors d'abord sa position par rapport à cette abrogation de la loi d'amnistie qui fait débat.
Bon, man sama position, c'est simple. Ah. Xam nga ki génn.